Salaam salaam gars yi, ma xibaar leen beneen xibaar bu am solo boo xam ne démb ci 19h ba 21h la amoon mu jeex. Sonko ak Diomaye ak yenn ci renseignement yi, ñoom ñoo tëju woon ci benn bërëb, def benn protecteur vidéo boo xam ne prison au palais, prison au palais dañ ko tuddee. Jaar-jaar yi fi amoon 2020, 2021, 2023, 2024, fi Sonko jaar ak Diomaye, ñoom ñaar fi ñu jaar, leen waa APR teg, niñ doon massacrer nit ñi, niñ leen doon tirer, moom lañ def ci benn vidéo bu mag, teg leen ñoom ñaar ñëpp, teg leen, teg vidéo bi. Sonkoy bandi kii mooy wuyu parce que Serigne Touba Mbacke tegal ko vidéo bi, vidéo bi di jeex di jeex ba refoulé élection yi passé, ñi ci dee, nombre de personnes bi ak ni ñu doon massacrer nit ñi, nit ñi doon dóore, lépp la Sonko tegal Diomaye ci benn vidéo, mu suivre ko ba mu jeex tàkk. Diomaye bu dul jébbalu ci Sonko, lu ma leen waxati bu leen ko gëm. Si li des nag, après naa leen ko nettali. Barke Rasulillahi, sans caaxaan, billahi wallahi, vidéo prison au palais démb leen ko doon suivre, affiche bi naa leen ko defal sama page, démb la woon. Bal tàkkul, cëw jugul. Diomaye da koo seetaan di jooy yëkkit comme xale, di jooy yëkkit, daal di ne Sonko jàpp loxo ne kon yow lii nga dund, lii nga dund, su ma la trahir rek nekk défaillant. En chiffre maa ngi xëy.
Salaamaaleykum. Binta mécanicien, xëccal baa nga ñëw toog. Farba nee na li doon jaar ci loxoom di ñëw sa loxo bi nga nekkee premier ministre, ndax loolu jub la? Leeralal foofu de un. Farba nee na yéene doon ànd mu lay jox, ndax loolu jub la? Farba ko wax. Binta mécanicien, Farba moo ne juboo, Farba moo ne setoo. Kon Binta mécanicien, dama leerlu ji. Binta, say loxo setul nga ne da ngay def coalition ñetti nit. Binta mécanicien, xamal sa bopp, say loxo setul nga ne da ngay jiite coalition. Moo Binta koo doon? Moo Binta mécanicien koo doon? Binta koo doon? Say loxo setul nga ne da ngay jiite coalition. Ku sa loxo setul nag munoo jiite coalition. Binta koo doon? Binta, wax ñu koo doon.
Président Diomaye nag day dem Ziguinchor. Yéen waa Ziguinchor na ngeen am fulla, am fayda ci seen bopp. Li ko commencé Kanda, Yaamato, ñafu leen, Colobane, Tilène, Asalem, Kasoor, Neema ba place la gaaw, am leen fulla, am leen fayda. Bu dikkee yuuxoo leen, takk seen morceau yu rouge, ni ko lu Sonko bëgg lañ bëgg, lu mu bañ lañ bañ, ni ko justice lañ wax. Suñ doom yi ngeen fi rayoon dóor fi bale fi tal, leeralal loolu. Waaw, yéen waa Bignona tamit noonu, ancien garage ba garage bu bees bi, génn leen yéen ñëpp, ngeen taxaw takk morceau yu rouge, ni ko wuu, su justice lañ wax, suñ doom yi rayoon. Waaw, Kafountine, Elinkil, Jooge, Cap Skirring, Sédhiou ba Ziguinchor, bu fenn des, yéen ñëpp. Waaw, takk leen morceau ruuxoo ko, ni ko justice lañ wax, ndax amul base politique moom, kenn xam ko muy wëndeelu kan moom na topp ci ginnaaw Sonko. Bu bëggee am jàmm, population bi ànd ak moom. Bu ànd ak Sonko du am jàmm. Lu Sonko bëgg lañ bëgg, lu bëggul bëgguñu loolu. Waaw, yéen waa Ziguinchor nag, xam naa leen bu baax, ndax man def naa Ziguinchor, def naa Kandé, def naa Yamatoj, def naa Ñafuleen, def naa Colobane, def naa Tilène, def naa Bignona, def naa Kafountine, def naa Elinkil, def naa Joge, def naa Cap Skirring, def naa Bissau. Xam naa Casamance wax. Am ngeen fulla, am ngeen fayda, ak jàmbaar ngeen. Waaw, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaw, noonu la rek, bu kenn génn, bu leen neexee bu leen génn sax seeni kër, buntu kër yëpp takk leen fa ay morceaux yu rouge, ngeen toog xool ko ba xam fan la jëm, ba xam kan moo koy tàccu. Xanaa Aminata Touré lay àndal. Aminata Touré, laa ilaha illallah, dina neex de. Lu naqari patriote dina ñu neexaat de, ndax mu amul base politique. Ah, yow nga xëy xëy yow secours pour nu secours yow sama man daal damaa waaru man da jamaa mi lu bëgg xawma ko.
Asalaamualeykum gaay. Man depuis démb nelaw ma, parce que discours Ousmane Sonko démb daf ma jaaxal trop, te parce que bi ma gisee mu ngi naan ci tournée Ousmane Sonko, mu ne nañ ko teeru, nañ ko kii gan bu mag la, et cetera. Nee na sax dañuy ànd Casamance tout. Loolu moom xam nga ñun Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko, loolu yëpp comprendre na. Mais nag ce que je peux pas comprendre, Divergence bi ñu ngi wax. Donc là, qu'est-ce qui se passe réellement? Sonko, gis nga nit ñi dañoo meroon trop son excellence. Donc nga ñëw nga def discours, nit ñi comprendre discours boobu, mais boo ñëwee encore tey ngay wax, dafay essayer ni ñun xamuñu réellement lan ce qui se passe quoi, c'est-à-dire problème bi fan la nekk, wala dafa am deal bi ngeen di def wala lan. Moi je comprends pas hein, xaw ma, parce que bu kiyee fii kenn xamul léegi quel est votre problème, parce que même affaire kii boobu, problème boobu noonu waruloon du problème, parce que coalition Diomaye bi ñi koy diriger fële, ñi nii di mer fii, ñi nii di, parce que mënoo leen aussi à chaque fois patriotes yi seen xol di tàng, après ngeen dem comme si rien n'était aussi. Il faut que les gens sachent hein, parce que buy boo continuer ci jeu bi, ah, en tout cas nit ñi après dinañu am doute ci entre toi et Diomaye hein. Ça, il faut qu'on se dise la vérité, parce que nit dafay day ànd, da ngeen di ànd ci sincérité, di ànd, ñëpp xam ne lii la, mais ñii di ŋàññi Diomaye, ñii di ŋàññi Sonko, après ngeen mel ni comme mburu ak soow, kenn xamul. Mais qu'est-ce qui se passe? Il faut que nit ñi xam aussi hein. Les images se lisent aussi hein. Ah, on peut pas aussi rester comme ça. Mais buñ koyee patriotes yi di sonal seen bopp fii, di xataraay naan wala dugg na fii, génne na fii, du mooy bokkul. Te après bu dara xewee aussi, kenn ku ci nekk, man ñun li ñu ñaan seen jubóo la ñu ñaan, mais il faut que aussi ngeen xamal nit ñi s'il y a problème, s'il y a pas problème, parce que lii li ngeen di wax vraiment, man ça commence à être flou dans ma tête.
MC Baol artiste par activiste Bouba Ndour nee na dafay jéem a manipuler. Nee na li Ousmane Sonko nekk di def ci wàllum justice bi ak martyr yi du dara lu dul dalal xel, c'est-à-dire que opération dalal xel la ko tudde quoi, dalal xel, parce que nee na justice bi dafa war a gaaw, parce que 2 at quoi. Nga xam ni du gis nga dafa am loo xamee ni yéen bu ngeen jàppee ni man ngeen ko réussir ci àdduna, da ngeen di nax seen bopp. Loolu mooy dëgg, parce que sénégalais yi mënatu leen leen a nax. Seeni discours sénégalais yi diglootuñ ko, parce que Bouba Ndour, yow su fekkee ni da ngaa nekk ci réew mii nga xamee ni 2 at nga ni mbir mi dafa yeex, dafa mel ni gars yi dañ ko bëgg a politiquer, bëgg koo téye, te pourtant yow bu yàggul am na dossier bu ñu leen àtte yéen waa TFM ci sàcc gi ngeen sàcc son wu Biril Fayit foo kañ la woon 2022 ba 2025 ñu koy soo ko àtte, ngeen war a fay Biril 50 millions. Yow ñu condamné la 3 weer yoo xam ne sursis la. Est-ce que dossier boobu noonu bi mu nekkee ci yoon génn nga di wax ni dafa yeex? Est-ce que génnoon nga di wax ni dossier boobu noonu dossier dalal xel la? Sa dossier ak Biril yàggul, te pourtant booba sa mag mu ngi ànd ak Macky Sall saf ci sàpp. Yéen waa TFM ngeen ànd ak Macky Sall, sénégalais yi waxuñ ci dara parce que dañu xam ne yoon mën na doxee noonu. Léegi ñu dem ba 2025 ñu àtte dossier boobu noonu, 2022 ba 2025 ba tey waxoo ci. Mais dossier bi bi mu yeexee mosoo toog benn yoon ni dafa yeex. Tey nga bëgg a toog ni dossier bi nga xamee ni moo gën a garaaw fuuf, te yow sa dossier ak Biril moo gën a, parce que son la bu ngeen sàcc, Biril mayu leen ko dem kalaame leen ci yoon, mu neex a tereeta trop. Am na ñaata at? 2022, 23, 24 ba 25, 4 ans bii nga xamee ne ay nit dañoo ñàkk seen bakkan, ay nit ñàkk ci seeni cër, ay nit ñàkk ci seeni jëkkër ak seeni jabar, matagut 2 at nga ne dafa yeex. Saa il faut que ñu delloo ci xel yi tey wax lu raisonnable nan wax. Bu ngeen jàppee ni man ngeen a nax sénégalais yi, seen bopp ngeen di nax. Bàyyi leen tappale yi, bàyyi leen tappale yi. Ah, sarga benn nit wala di acharné wu ci moom chaque instant wurul leen a mën a yóbbee ci ngeen di wax loo xamee ni gëmu leen ci dara ngir manipuler sénégalais. Yeewu naan ma leen di ñaan yéen sénégalais yi nga xam ne yéen a may diglu, comme ni ma leen ko doon waxee.
Ngeen farataal ceeb bi nga xamee ni moom la ñuy bayee waalo, ceebu waalo, surtout Richard Toll, parce que ceeb la boo xamee ni ñun ñëpp dañ ci war a jàpp pour di ko dundee ngir ñu mën a dooleel li ñuy bayee ci suñum réew. Ceeb bi yomb na te baax na. Gars yi, dem leen ngeen jënd ko. Am na fa ay. Gars yi, opposants yi nga xamee ni ko ñoo nekk Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, li ñu daj ci génnu Badara Gadiaga gii ngir jéem koo dajaleel ay nit ngir que may ko dara, bu ñu ko dajoon ci seen bopp, wax dëgg fa Yàlla, xanaa nag donte mënuñoo am mbooloo, mais dinañ am quelques personnes pour mën a organiser benn meeting nag, wax dëgg fa Yàlla, parce que liñ daj ci génn gi, maanaam génnu Badara Gadiaga gi, opposants yi am na ñoo xamee ni borom tur yu mag bañ ko dalee waaj déjà échec nañu, parce que liñ ci bëggoon amuñu ko, mais bañ ko dalee waaj ngir bëgg bu Badara Gadiaga di génn ñu mën koo def héros quoi. Loolu lu ne lañ ci daj ngir loolu am, mais finalement dañ ko mujj échec, parce que xam nañu ni Sénégalais yi jugee nañu ci topp nit ngir alal wala xaalis. Beneen bi moom mooy Nelson Mandela. Man damaa xamul kañ la Nelson Mandela commencé fay ay boroomi Jakarta ngir ñu topp ko. Wax dëgg fa Yàlla, ma Sénégal li fi am neex na quoi, wallahi. Mais gars yi, ma leen di wax ni ngeen gën a continuer di dunde ceeb bi nga xamee ni mooy ceebu waalo bi ñuy bayee ci réew mi, parce que gouvernement bu Sénégal bëgg na ñuy dundee li ñuy bay ci réew mi, ñuy dundee ceebu waalo bi. Gars yi, ceebu waalo bu ngeen ko fàtte, ceeb la bu neex a neex boo xamee ni jàpp naa ni Sénégalais yëpp war nañ ci mën a jàpp ngir dooleel Sénégal di ko dundee, parce que ceeb la bu ñuy bayee fii te ceeb la bu baax ci diabète ak yeneen yu demee noonu. Yooyu yëpp, gars yi, nañu koy dundee, parce que ceeb la boo xam ne ci réew mi la ñu koy bayee, doomi réew mi ñoom ñoo koy bay.
Opposition bu Sénégal, kaay leen ma fàttali leen daale démb, comme le président Macky Sall mooy seen njaatige. Fan yi lan moo nekk ci toile bi? Lan lay opposition actuelle bi di waxtaanee te bëgg cee sonal nit ñi te amul Sénégalais yi benn njëriñ? Xam ngeen loolu lan la am? Mooy oto bi président, premier ministre Ousmane Sonko waroon ñëw fële ca Grand Théâtre, muy lu normal. Da ngay dégg fenkat yu mel ni Abdou Karim Gueye wala ñoom Diallo yu ni mel ak consort googu, ñi nga xamante ne xamuñ dara, xamuñu fii métti, xamuñ dara ci àdduna, naan oto bi 300 000 noonu lay jar. Bi ci jiitu mooy benn, dañuy fen. Ñaareel bi, histoire fàtt dañ koo fàtte wala président Macky Sall, jour bi Ousmane Tanor Dieng faatoo bañ koy yóbbu fa la ngéeñeen di ko denc, oto bi mu waroon 1 milliard lay jar. May baak oto baa ngi noonu, 1 milliard de francs CFA lay jar. Ca la oto bi daw ba ci yàgg di tàkk, ay butéelu ñollu génn ci. Gone yi xamu leen ñollu, waaye mag ñi xam nañ lan mooy ñollu. Mooy tubaab bi toog fële di orienté fii, looloy ñollu. Beneen bi mooy yéen classe politique bu Sénégal, ñun soxla wuñ ay premier ministre oto nangam la soo war oto nangam. Non, non, parce que amaana oto boobu état actuel moo ko jox mu koy dawal. Loolu problème. Dañoo war a waxtaan ci jafe-jafe yi Sénégal nekk, naka la ñuy def ba génn ci ñii, ndax am nañ vision buñ ko mën a génnee. Yéen ngeen ne ci waaye oto, xool oto bi mu war, xool ñu ko mu war. Affaire yi dafa dem ba mujj gi complexe moo leen di bëgg a rey. Gis nga Ousmane Sonko, teggi leen ko seen bët yi. Day gis classe ku mel ni Awa Faye, xamuñu fuy métti, xamuñ ñaata picc naaw, jàpp ci mel ni mbir te amul la ñuy jàpp, amul benn njëriñ. Yeewu leen. Même bu dul dara, le premier ministre Ousmane Sonko dafa war a mën a war oto buy jar 1 milliard. Lu tax mooy dañ koo boole ci 20 mètres du monde. Waaw, loolu muy lu nga xam ne ñun ñëpp ko war a rafetlu. Yéen ngeen bëgg a mel ni ay picc ba pare nag, ñi nga xam ne ñoo ànd Ousmane Sonko bëgg leen topp ci seen rythme bi ngeen di daw, ñoo bañ ba suba duñ leen ci topp. Jub, jubal, jubanti la ñuy woote. Ñun dañuy xool li ngeen yàqoon ci réew mi, ñu jéem koo réparer. Ñun dañuy xool lépp lu bon ci réew mi, ñu jéem koo defar. Dañuy xool lépp lu yoon wu baax yu ngeen rëddoon, ñu jéem cee aw. Dañuy moytu lépp lu nga xam ne lu bon la wala lu sofaan lu ngeen fi defoon, dañ koy rectifier. Caaxaan baaxul. Sénégal juste, équité, prospère, loolu la borom réew mi woote. Mais ay opposition wala ay tappalekat yoo xam ne xamuñ dara, dañuy caaxaan di fen rek suba, ngoon, guddeeg bëccëg, amuñu beneen préoccupation lu dul fen. Te ñoom dafa man Yàlla nañu Yàlla musal ci ñu mel.